Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sama soppe yi, sama am di jàmm yi, man nag damaa doon nit koo xam ni bëy laa, kenn du ma rey ci ak rondal. Ma am naqar woo xam ni bëgg naa képp ku sama soppe nga dimbali ma ci. Boo xamee sëriñ bu ko mën a dindi, wala ngay waaju baax yoo xam ne man nga maa ñaanal mu deñ. Dan maa liggéey, dan maa liggéey, lu doy waar laa leen di wax, dan maa liggéey. Bëgguma kenn nag dégg ko di ak kenn wala ngay xas kenn, ndax doxewu ma noonu. May gay Tuubaa yi ndekke sama kër ba regg ba regg, wala ma reere sama kër ba regg, maanaam may ga bu rusi laay bañ a dégg. May ga bu rusi fu ma ko dégg jàdd ñu ko defal ma cinq brochettes wala six brochettes. Te wax dëgg Yàlla, sama soxnaa may jox ndékki ak reer, et fu ma dégg may ga bu rusi ma jàdd.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.